Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Pape Malick Ndour di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di tontu premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba kooku waxee que ne réewu Sénégal daal dinay toog lu tolloog benn at te lebul waa Fonds monétaire international bii di FMI ak waa Banque mondiale. Si li ni mel, kii di Pape Malick Ndour ne nguur gu bees gi luñ joxe comme argument jëmale ko si li ñu bañ a daal di leb ay institution internationale yu mel ni que FMI ak Banque mondiale ak tamit ay réew yi nga xam ne Europe lañ daal di nekk ak Occident, ne luñ joxe comme argument moom mooy que ne ñooñee boo leen lebee en dollar lay daal di doon, te dollar day yéeg di wàcc, te loolee akub risque la ci balance commerciale bu réewu Sénégal. Waaye ne nguur gu bees gi lu ñu xamul moom mooy que ne am na ay eurobond yi nga xam ne réewu Côte d'Ivoire daal dina koy daal di lebi bitim réew, te ne loolee garantie bi en franc CFA lañ ko daal di amal. Donc ne nguur gu bees gi nañ daal di xam que ne nit mun naa daal di leb en eurobond, te ne eurobond yooyee franc CFA moom mooy daal di nekk garantie bi. Ne tamit nguur gu bees gi fi nga xam ne moom la ñuy daal di jëlee boru réewu Sénégal actuellement, ne dañ cee daal di jiital produit intérieur brut, maanaam ne réewu Sénégal léegi ci ñu muy leb moom mooy ci pays yi nga xam ne dañoo daal di wër réewu Sénégal ak homme d'affaires yu fa daal di nekk, waaye tamit ci homme d'affaires yu daal di nekk ci réewu Sénégal. Ne état bu Sénégal lañ joxe comme argument jëmale ko ci li ni mel moom mooy que ne ñooñee ci franc CFA lañ lay daal di lebale, donc du am akub risque xaalis bi di yéeg wala muy daal di wàcc, ndax réewu Sénégal franc CFA la daal di amee, waaye tamit réew yi ñu wër franc CFA lañ daal di amee. Waaye ne état bu Sénégal na daal di xam que ne loolee risque bi moom mooy que ne mun nañoo dem ba ci réewu Sénégal lu ëpp ci ay borom daal di bàyyeekoo ci ay homme d'affaires ivoirien wala muy bàyyeekoo ci ay homme d'affaires malien, te ne li ni mel bu amee pays bi nga xam ne moom moo ëpp lu muy lebal réewu Sénégal, ñooñee mën nañoo daal di commencer di mettre la pression réewu Sénégal de manière diplomatique. Ginnaaw li ni mel, kii di Ousseynou Ly di ministre porte-parole am na beneen gis-gis bu bokkut ak gis-gisu kii di Pape Malick Ndour jëmale ko ci discours premier ministre bii di Ousmane Sonko. Ginnaaw ba kookee jibalee kàddu daal di wax que ne réewu Sénégal daal dinay toog lu tolloog at te lebul waa FMI, waaye tamit lebul waa Banque mondiale. C'est li ni mel, kii di Ousseynou Ly ne premier ministre bii di Ousmane Sonko kàddu yooyee mu yëkkati woon daal dinay tontu ñi nga xam ne dañuy jibal ay kàddu di wax que ne kii di Amadou Hott mu nekkoon candidature réewu Sénégal ci élection wu BAD ba luñ ko fa tabbul, loolee day tekki que ne réewu Sénégal dafa amee akub recul démocratique ci eeru Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye ne ñooñee luñ xamul rek moom mooy que ne ci atum 2025 bi ñu génn, réewu Sénégal dafa amal liñ dippee empreinte obligataire jëmale ko ci bor yi nga xam ne réewu Sénégal moom la war a daal di jël au niveau international. Waaye ne ci emprunt obligataire boobee réewu Sénégal da cee daal di ciblé marché de l'UEMOA, maanaam réew yi nga xam ne ñoom ñoo ñu daal di wër te ñooñee daal di am franc CFA comme monnaie comme réewu Sénégal. Ne li ni mel lu sabab réewu Sénégal daal di koy amal moom mooy que ne day bañ a daal di leb en dollar, bu ko defee ñooñee seen devise bu changé muy daal di am ay répercussions suñu balance commerciale bi. Waaye ne réewu Sénégal ginnaaw ba mu lancé emprunt obligataire boobee di ci doon sàkku 160 milliards de francs CFA, ne partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo wër réewu Sénégal dañ doon daw di njëkkante ngir daal di lebal réewu Sénégal xaalis boobee. Ne ci en un temps record le réewu Sénégal dajale 160 milliards de francs CFA yooyee. Ne li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne réewu Sénégal amul benn recul diplomatique ci ère Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax ne bés bu soxlaa dara ay partenaires régionaux ñi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di wër ñoom ñooy daw di jongante ngir daal di koy jox loolee mu daal di sàkku. Ginnaaw li ni mel, ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye oote woon ci réewu Sénégal te ñu tàmbalee woon ko le 28 mai 2025 bi ñu génn te mu daal di jeex démb le 4 juin 2025, ñu ko teewe woon te muy ay acteurs politiques, ay membres société civile bi ak ay dignitaires réewu Sénégal, am na fu ñu daal di ànd daal di d'accord.
Waaye tamit am na fi nga xam ne dañoo daal di ànd d'accorduñ foofee. Si li ni mel, ñu teewoon dialogue national bi, si luñ ànd daal di d'accord moom mooy que ne léegi ci réewu Sénégal bu ñuy amalaat yeneen élection, dañuy amal liñ dippee bulletin unique, maanaam benn bulletin rek la ñuy daal di teg, nit ki moom mooy dem daal di kose candidat bi nga xam ne moom la daal di àndal. Loolee nag dina may réewu Sénégal mu daal di économiser ay milliards jëmale ko ci élection yi ñu nama amalaat ci réewu Sénégal. Ginnaaw loolee, ñu daan teewee dialogue national bi, ci ñaareelu poñ bi ñu daal di ànd daal di fay d'accord moom mooy que ne campagne électorale ba tey ci réewu Sénégal, 21 jours yi nga xam ne moom lañ ko daan amal, si la ñuy daal di continuer di ko amal ci réewu Sénégal. Ginnaaw loolee, ñetteelu poñ bi nga xam ne ñi daan teewee dialogue national bi daal dinañ ci ànd moom mooy que ne ñoo xam ne dañ leen a daal di tëj, ñu daal di nekk en détention préventive te ñàkkuñu seeni droit civique, ñooñee dinañ daal di am droit léegi daal di génn ci kaso ba bu fekkee ne ay élection dafa daal di am, ñu dem daal di votel candidat bi nga xam ne moom lañ daal di tànn. Waaye tamit ñeenteelu poñ bi nga xam ne ñi daan teewee dialogue national bi daal dinañ ciy ànd moom mooy que ne ci réewu Sénégal bu fekkee ne dañ fay amalaat ay élection te loolee daal di am ay deuxième tour, ñaari candidat yi nga xam ne ñoom ñoo ci daal di nam ma jongante dañuy amal akub débat télévisé contradictoire si bi nga xam ne dañuy daal di toog ñoom ñaar ñëpp ñu daal di débattre jëmale ko ci élection yooyee. Ginnaaw li ni mel, ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo teewoon dialogue national bi, am na si ay points yi nga xam ne ànduñ ci, bokkuñ ci ay gis-gis. Ci point yooyee daal dina siy bokk kan moo war a daal di nekk chef de l'opposition actuellement ci réewu Sénégal. Si li ni mel nag, parti politique yu ko teewee yépp sauf parti bii di PDS, ñoom dañoo daal di wax que ne ku jël deuxième ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn, kooku moom moo war a daal di nekk chef de l'opposition. Waaye waa PDS ñoom li ñu wax moom mooy que ne ci réewu Sénégal élection législative anticipée lañ mujjee daal di amal, donc ku jël deuxième ci élection yooyee moom moom war a daal di nekk chef de l'opposition. Donc lu leer ba am moom mooy que ne amul akub consensus jëmale ko ci statut chef de l'opposition ci dialogue national bi. Waaye tamit ginnaaw désaccord boobee, yeneen ñaari désaccord yi moo ngi jaar ci diggante parti bii di Pastef ak yeneen parti politique yu nekk ci réewu Sénégal. Si li ni mel, waa parti bii di Pastef dañoo daal di wax que ne dañoo war a jëlee ci réewu Sénégal cumul de fonction, maanaam nit ki warta nekk akub député ba noppi daal di nekk akub maire. Waaye nag yeneen parti politique yi ñoom ne li ni mel akub pratique bu yàgg ci réewu Sénégal la te waruñ ko fee jëlee benn yoon. Donc lu jëm tamit ci cumul de fonction, loolee da cee am akub désaccord. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, ñetteelu désaccord bi moo ngi jëm ci article 80. Si li ni mel, yeneen parti politique yi dañoo daal di wax que ne article 80 bi nga xam ne moom mooy sabab boo fi jàllee baat président de la république ñu daal di lay jàpp, daal di lay tëj ci kaso bi, loolee dañ ko war a daal di supprimer ba dootul am ci réewu Sénégal. Waaye nag waa parti bii di Pastef, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy parti au pouvoir, dañoo wax que ne article 80 dañ ko war a tamit daal di bàyyi ci réewu Sénégal ngir muy aar président de la république. Donc tamit ci lu jëm ci article 80 am na ci akub désaccord ci biir dialogue national bi nga xam ne moom lañ fi daan amal ci réewu Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.
Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.